Sayyidina wa mawlana Muhammadin alhaadi alamin wa ala alihi wa saxaabatihi alxurri almayamin wa ala xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Delsiwaat nañ ci jotaay yi nga xam ne baaxoo ngeen koo ànd ak ñun fii ci biir jumaay Tuuba, ci nosug daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne moo yor lépp lu aju ci saytu wormay barab bi. Ba koor gi dooree ba léegi, ñuy ànd ak yéen ci ay tomb yu wuute, yenn ji nekk ay bind yoo xam ne dañuy dellu ci téere yi, jukkiwaat ko, ñëw nafaraat ko. Yenn yi nekk ay thème yoo xam ne dafay traité di jàngat lu aju ci luy jagal suñu dund fii ci àdduna ak ëllëg. Waaye yi ci des nekk ay ubbee yoo xam ne dafay soxal laaj yi nga xam ne jot naa ñëw ci ayu bis yi, ñu daal di koy tontu ca anam gam gën a rafete, ànd ko ak ay boroom xam-xam yu baree bari. Di sant Yàlla bu baax a baax ci taxawaay jiitu yépp, waaye di ko sant ci kàttan gi ñu defal ak man gi ba ñu tàmbalee koor gi ci sago, nar koo jeexal ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di ko ñaan moom borom bi mu defal ñu tawfiq ak taysiir ba lépp loo xam ne ñu ngi ko doon wut ak di ko séentu ci weer wi ci ay ngëneel ak tiyaaba, mu defal ñu ci lu kawe njort. Man na ko, sañ na ko, te def ko du dara ci moom. Yàlla na nu ko defal ci barke borom barab bii. Suñu waxtaanu tey di fanweeru fan ci weeru koor, day ñëwaat indiwaat tomb bu am solo boo xam ne jàpp naa ne ñépp mën nañ ko bàyyi xel, rawatina nag boroom kër yi ak waajur yi. Boroom kër yi ak waajur yi war nañ ko bàyyi xel, ndax dafay waxtaane loo xam ne dafay soxal sàmm gi nga xam ne suñ boroom daf leen koo dénk, ñu war koo sàmm ca anam nga gën a rafet. Waaye tamit bépp ndaw war na ko bàyyi xel, ndax mën cee jaare jooyanti xool ab yaram ba xam ndax dëppoo na ak ñi sëriñ bi bëggee ak ñi sëriñ bi rëdde, wala boog am na yu des. Kon tomb bi tey dafay jëm ci naka lañ mën a yare njaboot gi te jaarale ko ci njàngaleem sëriñ bi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Kii ànd ak ñun ci tomb bi di kenn ci doomu daara yi, waaye di kenn ci doomi dëkk bi, bokk ci mbokk goo xam ne ñëpp xam nañ ko, di kenn ci waa kër sëriñ Muxtaar Bintu Lo, mu bokkoon ak ñi àndoon ak sëriñ bi. Tey bu ñu demee ba nettali yu baree baree bare ñu mën koo jot, mën koo yaxal, maamam jooju def na ci ab liggéey bu kawe kawe. Yal na ko suñu borom dolli ngërëm ak njëgal. Muy sëriñ Abdou Lahad Lo. Sëriñ Abdou Lahad Lo duñ ko présenté, ndax jàpp naa ne léegi ku xam rek complexe Cheikh Ahmadul Khadim di université Cheikh Ahmadul Khadim, ca banqaas ba nga xam ne moo yor lu aju ci njàngum arab ak diine, moom mii moo ko jiitee ci diiru 3 at jëm 4 yi yépp. Di ku am ay taxawaay yu rafet rafet, ay taxawaay yu rëy rëy ci biir dëkk bi, ci lépp loo xam ne dafa soxal jàng ak jàngale, di inspecteur waaye tamit di docteur, di joxe ay cours foofa ca université ba, waaye tamit bokk ca administration ba, yor it bànqaas bi nga xam ne junj naa ko léegi. Sëriñ Abdou Lahad kon moo ñu war a defal waxtaan woowu, naka la ñuy mën a yare njaboot gi te jaarale ko ci njàngaleem sëriñ bi. Ci biir waxtaan wi, ci gàttal rek, dana ñëw ci ay tomb. Njëkk muy dugg ci biir tomb bu mag bi, dana indi ak laytaay goo xam ne dana ci junju lim bëgg a wax ak solos waxtaan wi. Bu noppee dana leeral yenn rëq-rëq lañ seetlu ne moo am ci yarub xale yi. Buñ ca noppee dana ñëw nag ci ponk yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuuba tabaxe am njàngaleem ci ni ñu yare xale, maanaam njàngaleem sëriñ bi ci yar xale, yan mooy ay ponkam ak yan mooy base yi, wala bokk yan mooy fondement yi. Buñ ca jógee dana ñëw nag ci li gën a am solo ci tomb bi dëgg-dëgg, muy rek naka lañu mën a yare suñuy ndaw, suñu njaboot, jaarale ko ci njàngaleem sëriñ bi. Bu ca noppee daal di tëj waxtaan wi insha Allah.
Xam naa kon dañuy bañ a guddal, dañ koy ñaanal tawfiix ak taysiir, daat koy bàyyee kàddu gi mu ñëw ak ñun ci waxtaan wi. Ñuy ñaan suñu borom defal ko làmmiñ wu ubbiku, waaye defal ñu nopp yoo xam ne it bu dikkee lu baax dana ko mën a jëfe. Kon Sëriñ Abdou Lahad, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi teddi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu nuyoo bu sell, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci jataay xam-xam yu am solo yu barkeel yi nga xam ne noo ngi koy amele fii ci biir jumaa yi Tuubaa ji, di barab bu sell, waaye di ko amel ci bisi koor yu barkeel yi. May jiital ci nuyoo bi nag ak ziyaara beeg ndokkeel yi ak Cheikh Mouhamadoul Muntaqa mi nga xam ne mooy xalif général des mourides, di ko ñaanal suñu borom tabaraka wa taala mu yokk aw fanam te tabb ko wér-gi-yaram ba yéen yim am ci yeggale naalam yi suñu borom kàttanal ko ci, defal ko ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Di ci teg nag mbooleem kilifa yi fi teew, mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi ak ñi koy topp fu ñu mën a nekk ci àddina. Waaye ñu beral nuyoo ak ndokkeel ak cant it daairatu Muqaddimatul Xidma ci njiital al imam Sëriñ Afiya Buso ak ñépp ñi koy jàppale ci liggéey bi, ci ay mbokk yoo xam ne dañoo wuutu mbooloo mi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy def fii ci biir jumaa ji. Ñu leen ci ndokkeel, di leen ci jaajëfal bu baax a baax. Nu am mbégte it nag sëq ak yéen jataay bii, war fee waxtaane benn tomb boo xam ne yitteel na lool, ndax yitteel ne diine ji, yitteel réew mi, yitteel tariqa bi, waaye bu la neexee nga ne yitteel ne àddina bépp. Te loolu mooy tombub nu ñuy yare sunuy njaboot te tër ko ci njàngalem Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu. Xam ngeen ne njaboot yi moom bu ñu baaxee rek xel mën a dal ci ëllëg, waaye bu safaan ba amee, la qadarallah, xel du dal. Moo tax képp kuy yittewoo wàllu yar, rawatina yar bi ñu teg ci njàngaleem lislaam, xamal ne yaa ngi yittewoo ëllëgi réew mi ak ëllëgi àddina bi sax. Ndax gone yi bu ñu melee ni ñu war a mel, dinañ jariñ seen bopp naam, waaye dinañ jariñ seen askan, jariñ àddina bépp. Mu mel ne tomb bi, ni ko sëñ Abdul Qadir waxe sànq, mooy naka la ñuy yare sunuy njaboot te tër ko ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Tomb bi boo ko jàngatee dafa mel ne am na joxoñ bu ci nekk buy wone na am na lu rëq ci yarub gone yi, yarub njaboot yi, ba tax nu war a waxtaane nan lañ koy defee te tër ko ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Mu mel ne feeñ na ci biir thème bi ne njàngaleem Sëriñ Tuubaa buñ ci sukkandikoo dina doy sëkk saafara ngir jàmmarloo ku rëq-rëq yooyu. Mu des nag laaj bu mag bee mag, mooy nan lañuy yare njaboot yi ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Bala ñoo tontu laaj boobu, dama bëggoon a fàttali rek ne mbiri yar moom dafa ñoroon Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, ñor ko lool lool. Bu ngeen di fàttaliku sax wooteem bi ni mu feeñ rek, yitte jooju feeñ na ca, ndax ndigal li mu jot mooy yaral say taalibe ci pësteef ak yitte, te bu leen yar ci njàngum kese. Loolu tegtal la ci ne wooteem bii kon li ko tax a jóg mooy yare. Moom nag ndigal lool bi mu ko jotee, ku ne xam ne ne def na ca ay jaloore yu wér, def ca résultat yi feeñ. Kenn ci ñim yar di al allaama Alhaaji Mbàkke Buso seede na jeexit yooyu nga xam ne liggéeyu sëriñ bi am na ko ci ñoom. Huwa al gawsu wal migyaasu rabba qulubana Wa ajsaamana fal kullu saafin wa naaimu. Nee na sëriñ bi mooy aji xeetlee ji, mooy ki nu xeetli, moo yar sunu xol yi, yar sunu yaram yi ba xol yi sell, yaram yi mokk rumbux ci nangoo def lu baax. Loolu maanaam moom Sëriñ Moussa Ka feddliwaat na ko, te moom tim kenn la ci njabootu Sëriñ Touba gi nga xam ne moo leen yar. Ba muy wax jaloore sëñ bi, ba wax ne ku weddi ba tax nga bëgg na may moroomam, ne def li mu def te wax li mu wax boroomam. Ba mu waxee bayit woowu ba noppi, tudd na ay kàngam ci yoon wi ñoo xam ne ñépp sëriñ bee leen yar. Tudd na ci Cheikh Ibra Faati, tudd na sëñ Mandumbe, tudd na Cheikh Ibra Fall, tudd na sëñ Daam Abdourahman. Waaye daf caa teg ne te seexal kem li seex yi Bàmba seexal, te sellal leen, te sellal seeni xol ba ñu xam boromam. Kon mel na ne li sëñ Mbàkke Buso waxoon ne rabba qulubana wa ajsamana, sëñ Moussa Ka baamtu na ko, te sellal seeni xol ba ñu xam boromam, te sàkkal leeni mbooloo faw yuy jëf, te tàggat leen ba duñ mën a moy boroomam. Waaw, xoolal loolu, defar googu, tàggat nit ba bu bëggoon a mooy Yàlla sax du ko may. Loolu kon mooy résultat liggéeyu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Ñu jàpp ne barkeb liggéeyam bii, lépp lu jag ginnaawam sax nag, barkeb liggéeyam bii moo ko jagal. Waaye sëriñ bi yemul rek ci yar, waaye dafa taalif ay téere bàyyi fi, bàyyi fi sax nag ab manhaj, muy aw yoon woo xam ne ku ca tënku, saa yoo bëggee yar dina la yomb. Bokk na ci luy firndeel loolu ne manhaj boobu ku ca tënku, jàpp nañ ne yar moom doo ca am jafe-jafe, ndax boo bëggee ay delluwaay, ñim yaraloon boppam seeni jaar-jaar mi ngi fi. Boo bëggee dellu ci ay mbind, am mbindam mi ngi fi. Kon loolu yaakaar naa ne ak yombal lay doon ci wàllu yar. Loolu dañ ci doon ubbee rek ngir xam la ne sëriñ bi yar moom mbiram la. Ci loolu laaj bi samp ci biir tomb bi ñuy waxtaane, muy nan lañu yare njaboot yi te tënku ci njàngaleem Sëriñ Tuuba. Buñ ko bëggoon a jàngat ci ñetti pàcc yi sëñ Abdou Qadir Bousso wax, ci lañ koy tënk. Yaakaar naa bi ci njëkk mooy màndarga yi nga xam ne mooy firndeel ne am na ay rëq-rëq ci wàllu yar. Màndarga yooyu ci lu gaaw rek dañ koy tënk, ndax bu fesee njàngat liñ ci mën a am mooy ab message la bu jëm ci képp koo xam ne war na la, képp koo xam ne yar war na la. Nga xam ne message boobu boo ko càmbaree dëgg dina la may nga mën a nafaraat sa doxin, lu mat a jubbanti ci sa doxin nga jubbanti ko. Màndarga mi ñuy njëkk a seetlu ci rëq-rëq yi am ci wàllu yaru ndaw ñi, te rëq-rëq bii buñ ko tuddee mën naa làmbaale sax nag seeni waajur, mooy ne jiital yitte àddina ci diine ak ngor ak jikko. Nga xam ne tey nit ku tekki wala nit ku baax niñ koy natte ci biir njaboot gi wala ci biir société bi, mooy nit ku tekki ci wàllu àddina, waaye déet muy nit ku tekki ci wàllu diine ak njub. Moo tax sax misaal yu bari yoo xam ne wolof yi dañ ko daan joxe ngir di ko soññee njaboot yi, misaal yooyu boo xoolee ni ñu koy firee, firi mi yàq na ko. Lu mel ne liggéeyub ndey añub doom, ku ne xam ne ne ab soññee la, waaye añub doom liñ koy firee du diine, du xam-xam, du njub, waaye alal rek la. Ku la gën a tekki daal ci wàllu alal, ëpp la situation ci wàllu àddina, dañuy jàpp ne ndeyam mooy ndey ja gën a liggéey. Loolu di benn. Beneen bi ci des mooy sàggane ay delluwaay ak royuwaay.
Ba sax wàcc wettee ko yeneen modèle yoo xam ne ñooy royukaayu xale yi. Loolu rëq-rëq bu wóor a wóor la boo xam ne gis nañ ko ci njaboot yi. Te ku ne xam ne ne ku bëgg royukaay rek ak delluwaay war nga ko mën a am ci nit ñu baax ñi ak seeni doxin. Waaye tey bu ñu seetloo, day mel ne nit ñi nga xam ne ñoo féete ci beneen boor bi, ñoom la ndaw ñi gën a bàyyi xel ci di leen roy ci seeni doxin ak ci seen melokaan. Ba tey it li nu gane te pexe amatu ci mooy jumtuwaay yu bees yi. Ndaw ñi nuur nañ ci nuur goo xam ne lu baree bare ci luy sooxe ci seen yar mi ngi leen di bawoo ci jumtuwaay yooyu, muy réseaux sociaux yi. Daanaka jeexit ji yarkat yi waroon am tey, réseaux sociaux yooyu ñoo ko am ci ndaw ñi. Loolu di beneen rëq-rëq. Beneen rëq-rëq bu ñu seetlu it mooy teqale gi ñu teqale diggante jàng ak yar. Tax na ñu bari dinañ génn jàng xam-xam, am ay diplôme, waaye léeg-léeg da ngay seetlu ci seen yar lu ca des. Loolu di beneen rëq-rëq. Bi ci des mooy bàyyi giñ bàyyee gone yi seen bopp, ba sax am misaal yu ñuy faral di paamtu, te mi misaal yoo xam ne ak yàq rek lay jur. Bu ñu demee ba naan njabootu léegi, njabootu léegi, njabootu kinaara la, maanaam da nga leen di jiital topp seen ginnaaw. Loolu it day mel ne démission la ci yarkat yi, te loolu it lu ñu seetlu la ci yarin bi. Beneen bi it mooy loolu lim jur mooy sago amatut ci ndaw ñi, wala boog ñu bari ci ñoom. Ñàkk sago, gaaw a gis sa bopp, fitna ji tasaaroo ci biir réew mi, insécurité bi ak violence bi ak yàkkamtee tedd ba tax ngay dugg ci lu ne. Yooyu ay rëq-rëq la yoo xam ne yu baree bari la, waaye dañ cee jukki yooyu rek. Loolu nag buñ ci sukkandikoo dañuy gis ne rek nag ca dëgg-dëgg jot na sëkk ñu dellu ci benn modèle ci wàllu yar bu dëppook valeur yi nga xam ne moom lañ doonoo ci sunuy mag ñu baax ñi, ku ci mel ne a Cheikh Ahmadul Xadim. A Cheikh Ahmadul Xadim ñépp xam nañ ne yar moom Yàlla defaloon na ko ci ak may, ba def na ci ay résultats yoo xam ne tudd nañ ci yenn yi, waaye résultats yooyu dafa lalu ci gis-gis bu leer ci wàllu éducation bu am ay tegtal. Kon bu ñu doon laaj yan ponk ci la Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu tabax ni mu daan yare, man loolu bi ma koy seet dama dal ci téereb Tazawudu Sigaar rek, far la ma bëggoon lépp ma fekk ko ca ci bopp bi, ci muqaddima bi, nga xam ne yaakaar naa ne gone yu ndaw yi sax danañ mën a dégg lii may wax. Fi sëñ bi wax ne: yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu an il huda wa bil ulumi ishtaxilu, ba bay de jeex. Foofu lañuy seetlu ne sëñ bi tënk na fi ponk yar ci ni mu ko jàngalee ak ci ni mu ko gisee. Yéen ndaw ñi, seen yitte ba mu nekk lu dul ak njub, kon ak njub benn ngoog. Wa bil ulumi ishtaxilu, seen yitte bu mu nekk ci lu dul yitte woo jàng xam-xam, kon xam-xam beneen ngoog. Fastaxilu bil xifdi wa tilaawa, loolu lu yombal jàngum xam-xam la. Waaye mu ne wajtanibu majalisa shaqaawa, na ngeen moytu bépp jataay boo xam ne day jur ak texee di. Dinañ ci dikkaat insha Allah ci majalis shaqaawa ni mu tasaaroo ci jamono. Loolu it beneen ponk la, parce que majalis shaqaawa, ijtinaabu majalis shaqaawa weesuwut ñu fexe ba gone yi nekk ci environnement bu sell boo xam ne seenub yar dina ca mën a yombe. Mu des beneen, wala walaazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudaahu qaida. Mu dénkaane na ngeen taqoog jaamukatu Yàlla boo xam ne bu ngeen taqoog moom dina leen wommat, tënk leen ci ak njub. Nga xam ne kon royukaay ak delluwaay Ñëw na ci bayt woowu. Beneen bi mu ne fa kullu man baadara waqta sigari ila alhuda staraaxa waqta alkibari. Ba tey jamono ji yar di amee njariñ dëgg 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 mooy jamonoy ndaw. Kon bépp ndaw boo xam ne yittewoo ngay ab yar ak njub bi ngay nekk ndaw, boo màggee suñ borom dina la suturaal. Beneen bi, wa man tadaaraka allazi qad faata min allaga wa amara al awqaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ila al ilahi faaza bil kamaali. Mooy képp koo xam ne dangaa amoon ay rëcc-rëcc ci sa ndaw, dem ba màgg dabaatal ko te am ci fulla, dëgmal suñu boroom, yittewoo ay ndigalam ak i tereem, suñ boroom dina la may la nga bëgg ci sa yar, te mooy alkamal, di njub gi rek ba tey. Kon loolu buñ ko seetantalee baytu yi day génnewaat ponk yar yi comme ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale radiyallahu anhu. Ponk yar yi ci ni ko sëriñ bi jàngalee ci mbind moom, bi ci jiitu mooy alhuda, mooy ak njub ak am solo. Xoolal rek bu jubadi tasaaroo ci ngay xame lan mooy solo su njub. Njub nag mën nañ koo jàppe mooy finalité, mooy jubluwaay bi gën a mag ci wàllu yar ci sëriñ bi. Kon nañ tàmbalee ci ak njub, yittewoo ko, ndax mooy algaaya, mooy finalité bi. Beneen bi mooy al ulum, comme ni ma ko waxee sànq, njàngum xam-xam ak lépp lu ko yombal. Loolu ba tey it maanaam mooy ñaareelu ponk bi. Ñetteelu ponk bi nag mooy tànn benn barab bi a saaliha. Yar dafa laaj environnement. Am na barab booy nekk, boo fa bëggee yar say njaboot dina jafe lool. Sëñ bi teel ñoo xamal ne bokk na ci sart yi nga xam ne day yombal yar, nga am barab bu set bu mucc ayib, maanaam boo xam ne day sori majaalisu shaqaawa, majaalisu shaqaawa, sori lépp luy tilimal ab yar, ndax liy tilimal ab yar daa bari. Bu ngeen ko seetloo, loolu tax na bu la Yàlla nattoo nga nekk ci barab boo xam ne du barab bu ñu mën a yare, dina jafe lool nga sottal sa yar, yar say njaboot na nga ko bëggee. Li wér daal mooy wut barab boo xam ne boo fa jiyee ak baax mu sax. Loolu farata la ci képp ku yar, te mooy ijtinaab majalis shaqaawa. Ñeenteelu ponk bi mooy taqoog royuwaay bu baax, te mooy walaazimu man laa yazaalu abida. Loolu it ku ne xam ne ñoo ngi ko doon jàmbat ci rëq-rëq yi, ne gone yi dañoo xaw a sàggane, ak parents yi sax dañoo xaw a sàggane ay royukaay ak ay delluwaay, waaye sëñ bi andil nañu ko ci biir li mu jàngale. Bi ci des mooy tànn jamono ji gën a méngoog yar, ndax nag yar ak jàng sorewuñ. Ñi nga xam ne gone jàngal ko moo gën a yomb jàngal mag, naka noonu yar gone moo gën a yomb yar mag, mag sax, ndax dañ koy yar, dañ koy yar. Kon teel a jóg ci ndaw yi, gàttandu leen ba ñuy nekk xale, foofu la yar di amee njariñ dëgg-dëgg, te loolu sëriñ bi bàyyi na ko xel. Kon juróom ponk yooyu la sëriñ bi lal wala ci la samp am njàngaleem ci wàllu yar. Daf koo tëje nag benn principe, benn mabda, mooy istimrariyatu tarbiya. Tarbiya moo ko njàng yam minal mahdi ila lahdi. Ñi nga xam ne suñ borom daf leen a nattu ñu dem ba ci yoonu ñu am ay fakasal, am ay rëq-rëq ci seen wàllu jikko, ñoom itam bis bu ñu bëggee wëlbatiku, lislaam du leen sànni, defarkat yi duñ leen sànni, dañ leen di gàttanduwaat, dugal leen ci ñi nga xam ne dañ leen moom ak tarbiyatu madal xayaat. Daal sëñ bi dafa mel ne shi'ar la boo xam ne yëkkati na ko ci wa man tadaraka allazi qad fata min allaga wa amara al awqata. Kon loolu mooy ponk yi nga xam ne ñoo taawu yar ci njàngaleem Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Laaj bi nag mooy kayfa nu rabbil awlaada, te jaar ko ci njàngaleem Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Laaj bu am solo, bu jafee tontu, bu jafee tontu. Buñ ko bëggee détaillé, faram fàcce lépp dina jafe lool, waaye bu ñu ko bëggee tënk ci ay principe rek, ay ponk yoo xam ne dañ koy junj nit ñi bàyyi ci xel, loolu dina yomb.
Ndax xam ngeen ne nag yar dafa jafe, rawatina ci wayjur, diggante wayjur ak doom. Yàlla lim fi def ci cofeel, doom dafa taq ci xol, jubbanti ko, yar ko lu jafe la. Moo tax it wayjur yu bari daanaka dañuy xaw a bàyyiliku, bàyyi seen doom ci seen sago. Ndax doom ni ko suñ borom tabaraka wa taala melale ci alquran, daa boole ñaar: zinatul xayaati dunya, zina la, fitna la. Man daa boole diggante nekk zina, nekk fitna. Taarub àdduna buñ koy wax alal, am alal, ami amu njaboot, loolu bokk na ci li nga xam ne mooy taaral ak dund. Waaye almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya, am na beneen aaya: innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Ñaar yooyu, diggante boobu moo tax yar njaboot jafe. Ndax yar njaboot, njaboot da ngay boole bëgg ko ba nag bëggee ci, moo tax jubbanti ko ci lim laaj léeg-léeg mu jafe, koo xam ne xamoo li la tax a jóg dëgg dëgg dëgg. Waaye li muy jafe-jafe nag farata la te darura la, maanaam lu mënta ñàkk la, te it warugar la, responsabilité la bu diis gan ci ñi ko suñ boroom gàll ci seenu loos. Moom des nag wan yoon la ñuy jaar. Wax naa ne yoon wi dina jafe lool ñu détaillé lépp, waaye dañuy tuuti rek ay ponk. Yar xale, xale boo ko bëggee yar, balaa moo juddu nga koy tàmbalee yar. Gone boo ko bëggee yar, balaa moo juddu nga koy tàmbalee yar. Nañ la ñuy yare gone balaa moo juddu? Dañ koy tànnal ndey ju baax, tànnal ko baay bu baax. Tànn gi gën a jafe ci àddina, ginnaaw xam nga boo tànnee nag wax day naaw na ci day ni nga xam ne yow yaa tànn. Ginnaaw ba nga tànnee yoonu njub moom, geneen tànn gi gën a jafe mooy tànn ki ngay àndal, moo xam góor nga wala jigéen, tànn soxna wala tànn borom kër, bokk na ci tànn yi gën a jafe. Waaye boo ko réussir, képp ku tànn tànn gu baax rek, boo tànnee soxna su baax, tànnaale nga njaboot gu baax. Boo tànnee soxna su baax, tànnaale nga njaboot gu baax. Kon ñu yittewoo bu baax a baax tànn googu. Am na boroom xam-xam bu mag bu ñu daan wax Abul Aswadi Duali, dafa waxtaan ak i doom ne leen: yéen de, li ma leen defal ci lu baax bari na te daa yàgg sax, ba ngeen di ndaw ak bi ngeen di mag yépp, maa ngi ci seen wet di leen defal lu baax. Ne leen sax man ba ma leen tàmbalee defal lu baax, di leen toppatoo, boobu juddoogu leen. Ñoom ñépp ñu yéemu ne ko: waaw, nan nga ñu mën a defalee lu baax te ñun juddoogul? Mu ne: ah kay, dama leen a tànnal ay ndey yoo xam ne kenn du leen ŋàññ jaare ko ci ñoom. Dama leen tànnal ndey yoo xam ne kenn du leen ŋàññ jaare ko ci ñoom, ndax seen yar, seen baax dafa mat sëkk. Ku ñu wax Riyashi waxtaan ak i doom ne: fa awwalu ihsaani ilaykum taxayyuri li maajidati al a'raaqi baadin afaafuha. Moom tam daa waxi doom ne leen: lu baax li ma leen njëkk a defal mooy dama leen a tànnal ndey ju baaxu askan, fegu, sàmm, bari lu muy bañ ci lu mu war a bañ. Loolu laa leen njëkk a defal ci lu baax. Kon nag ñu bàyyi xel ne yittewoo àndandoo bu baax, moo xam soxna la wala borom kër, buñ koy bàyyi xel rek, njaboot gaa tax, njaboot gaa tax. Ndax nag am na fooy dence soxna wala am na soxna sooy denc te tànnoo na nga war a tànne, tànnoo ci diine, tànnoo ci ngor, tànnoo ci jikko. Boo ci amee njaboot, xanaa tawfiqi suñu borom rek, waaye dina jafe lool mu ñu mel nañu war a mel. Li ñuy wax ci góor it, li ñuy wax ci jigéen mooy wér ci góor. Góor it am na nooy mayee sa doom, daanaka sànni ko rek la. Fekkee nag gisoo ci lenn lenn lu am amu àddina, nga jël sa doom joxe fa, yaakaaruma ne sa doom jooju dana fa am njaboot ga ngay bëgg yow. Loolu am na ay hadis yu baree bari: iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu, illa tafaaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àdduna ci bu baax a baax, ci nan lañ war a tànne borom kër, nan la ñuy tànne soxna. Sëriñ bi it, ni ma leen waxee ne maanaam tànnum soxna ak tànnum borom kër yépp la bàyyi xel. Ñu bari bu ñuy wax ci jataay yu mel ni xëy na la ñuy gën a bàyyiloo xel mooy soxna yi, ndax soxna yi Ci ñoom la suñu borom di jaarale njaboot yi, moo tax seen taxawaay mat a bàyyi xel. Waaye noonu ma tuddee xadis boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu, day mel ne ma fa muxaalafa bi mooy ku dikk ci yéen te lu mu am am alal, am situation àddina te amul diine, amul jikko ju baax, bu leen ko jox seen doom. Sëñ Tuubaa it radiyallahu anhu wax na lu mel noonu ci góor ñi. Sëñ Mouhamadou Rachid Ndiaye laay déglu muy nettali lu mu toxale ci waajuram sëriñ ma Bànj Xujja Ndiaye, mu jële ko ci sëñ Tuubaa, mu wax ak ñoom ne leen bu ngeen amee ku mat a denc ak ku mat a dem kër, ngeen bëgg leen a boole, lu ngeen gaawtu gaawtu na ñetti sart yi daje. Ñetti sart yi ñooy la mu ne daa ànd, maanaam nawlonte daa ànd, bëggante, góor ga tane jigéen ji. Li ñu ciy teel mooy góor ga tane jigéen ji ci waxtaan wi. Mu wax ne bu ngeen demoon nag ba daj ñetti daje jafe, nga xam ne ñaari ñaari rek ngeen di yittewoo, benn ba ngeen di ñàkk bu muy góor ga tane jigéen ji, boobu moom moo ci gën a nekk farata ni ko sëriñ bi waxe. Daane ndax àddina mi ngi mel ne néeg bu ñu taalul, jigéen mel ne silmaxa. Àddina ngi mel ne néeg bu ñu taalul, jigéen mel ne silmaxa. Boo ko boolee góor gu ko tanewut, jigéen boo ko boolee góor gu ko tanewut, day mel ne boole yaari gumba ci lëndëm, day mel ne boole ñaari gumba ci lëndëm, lu leer dafa dul mën a am. Lii sëñ Mouhamad Rachid Ndiaye moo ko nettali. Ñun shahid bi mooy góor gi faw mu tane. Tane gi nag du na ko ëpp alal wala na ko, waaw, na ko ëpp situation ci àddina rek, waaye tane gi mooy tane ko ci jikko, tane ko ci taxawaay. Loolu moom moo tax ñu xam ne rek kon ni ñu yittewoo tànn soxna noonu la ñu yittewoo tànn borom kër. Sëñ Tuubaa daan soññee nag bu baax a baax, daan ko jàngale ci ay mbindam. Léeg-léeg mu ñaan ko jëmee ko ci boppam, waaye li muy ñaan jëme ci boppam ñun am njàngale lañ ko jàppe. Wa zawjatan salihatan tuinu ala tuqa wal birr ya muinu. Yàlla nag ma wërsëgal soxna su baax, su yiw, su may dimbali ci ak mbaax ak ragal Yàlla. Kon loolu am jàngale la ci ñun, kuy wër war nga cee bàyyi xel loolu sëñ bi wax. Inni sa'altuka qalban xaashi'an mutawaadi'an wa ilman kathiran naf'i allahu wa tawbatan qubilat ma miknatin rufi'at ma zawjatin saluhat bi diini allah. Foofu it ngeen gis muy ñaan suñ borom wërsëgal ko soxna su yiw su baax, waaye mbaax gi mbaaxu diine la. Kon day mel ne yittewoo soxna su baax it yittewoo njaboot bu baax rek la, te loolu feeñ na ci geneen xasidaam ba muy tudd ay melokaanu soxna su baax, muy wax suqli bi jaahihi waludan munjiba talidu aarifan aliya martaba. Yàlla nag ma may ci barkeem soxna suy mën a am ay njaboot, koo xam ne daf may jural góor Yàlla bu kawe martaba. Wal taj'alanha zaata xayrin wa jamal wa zaata yumnin wa zakain wa kamal. Na nga ko def muy boroom aw yiw, ku yiwe, ku yiwe te taaru te am barke, am xel te mat, te am ay jikko yu rafet, te di jaamukatu Yàlla bu sellal. Loolu nañ ko ànd ñun ba keroog nuy faatu. Daa di tëje nag wal taj'alanha ya ilahi saaliha talidu man ya'malu ba'di saaliha. Na Yàlla na ko def muy ku baax koo xam ne day jur koo xam ne day def lu baax sama ginnaaw, day def lu baax sama ginnaaw. Kon day mel ne yittewoo soxna si liñ ci tàmbalee dañ caa tàmbalee rek, waaye daf ñu doon indi ci njaboot gi, te loolu feeñ na ci bayit yooyu. Guddal nañ bu baax ci tànn soxna, ndax dañoo xam ne tànn soxna wala tànn borom kër bu yar doonoon ab tabax, tànn soxna wala tànn borom kër mooy fondement bi.
Saa yu fondement bi dëgëre rek, yar bi dëgër. Waaw, léegi nag day mel ne loolu bàyyeetuñ ko xel ci tànn gi, moo xam góor gi la wala jigéen ji, kenn ku nekk xëy na yitte la nga gën a jiital ci yitte, yëfi àddina la, waaye du lee sëriñ bi wax ba di ko bàyyee xel. Kon tànn soxna benn la ci ni ñuy yare ak njaboot. Ñaareel bi mooy di ñaan, di ñaan suñ borom tabaraka wa taala njaboot gu baax. Day mel na nag aada la ci mboolem nit ñu baax ñi. Koo ci yër mbindam nga gis muy ñaan suñ borom tabaraka wa taala mu defal ko, wërsëgale ko njaboot gu baax. Loolu nag ma nga tàmbalee ci nit ñu baax ñi ci alquranul karim: rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Ñu ngi gis ay nit ñu baax ñoo xam ne ñi ngi taxaw di ñaan suñ borom mu may leen lu seral seen xol ci seeni soxna, waaye seral seen xol ci seen njaboot. Seydina Ibrahima alayhi salaam: rabbi habli min as-salihin, Yàlla, Yàlla nag ma may ay njaboot yu baax. Wa Sayyiduna Zakariya alayhi salaam: rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka samiu du'a. Yàlla nag ma may njaboot yu baax, yow sama borom. Fa habli min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min Ali yaqub. Ndax yéen a gis kon ni ñu yittewoo njaboot bu baax boo xam ne day continuer seen mission ci ak mbaax. Sëriñ bi it noonu la ñaan: wali yahab zurriyatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Moom te nag may ay njaboot yu baax yoo xam ne dañuy beesal tënku ci ngirum yonente bi te mooy sunna, waaye di farlu di ko beesal insha Allah taala. Waaye ñaan rek doyut. Liñ tuddoon sànq mooy ixtiyaaru bi a saaliha, environnement bu baax dafa munta ñàkk. Mbokk yi, environnement bu baax bokk na ci li gën a jafe ci jamono ji. Moo tax sax nag jafe yar jafe ci jamono ji. Barab bu baax ak a jafe ci jamono ji. Ndax bu njëkkoon li sëñ bi di tuddee majaalisu shaqaawa, mooy jataayi texee di, nit da daan jóge këram séq ay jéego dem fekki barab ya. Waaye jamono ji ni mu tëddee, majaalisu shaqaawa ñooy toxu fekk si nit ki ci këram. Ña nga ca biir télévision ya, waaye rawatina ñi ngi ci biir téléphone yi nag. Te loolu daanaka waajur yu bari bàyyiwuñ ci xel. Mën nga ne majaalis shaqaawa yi muy téléphone yi, daanaka gone yi ci la ñuy jànge, ci la ñuy jànge li ñuy jàng. Ba ñuy nekk liir la ñuy tàmbali di manipuler ay téléphone. Ñu leen di won ñuy manipuler. Xale bu feragut mën a manipuler lu mu soxla mu ko ci gis. Noonu lay màggaale. Waajur yu baree bari seeni doom jalooro ji njëkk a def ci àddina, donte amaguñ 10 at sax, neexal ba mooy wutal ko téléphone. Kër goo dem wifi ña nga fa, day tàkk guddeeg bëccëg. Gone yi daanaka kon loolu yaakaar naa ne mooy rëq-rëq bi nga xam ne xamuñu fuñ koy saafara, waaye moom mooy ndey jàngoro ji wax dëgg Yàlla. Bii a saaliha moo tax sëñ bi majaalis shaqaaw yooyu mu doon wax baat bu riche la, te loolu mooy li nga xam ne moo nu andil jafe-jafe. Ah, lu ciy pexe ngir jàmmarloog loolu? Fexe ba kër yi lislaame, kër yi diine. Waajur yar dafa jafe de. Bu fekkee ne yow moo xam baay nga wala yaay, rawatina yaay yi, fekkee ne sa doom fa nga ko waroon a naxee sonn ci, bu la naree sonal rek nga yëkkati sa téléphone génneel ko la muy seetaan jox ko, génn ci moom. Yaa ngi koy tàmmal loo xam ne bu ko màggaalee, wax dëgg Yàlla, lu ko andi, lu ko dal ci wàll woowu yaa ko teg. Te loolu daanaka mooy aada ji ci kër yëpp. Gone yi mën nañoo nekk ci téléphone yi ba guddeeg bëccëg ba keroog ñu nelaw. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Daanaka kon téléphone yi ñoo taxaw taxawaayu waaye jur yi léegi. Ndax sa doom di ko teete, di ko toqi, di ko jubbanti ci yërmande, lu ci baree baree bare amatul, ndax lépp dañ ko féetale téléphone yi. Mu mel ne kon dox Dama xam nag dox diggante njaboot yi ak téléphone nag daanaka ke maanaam pexe da ci amul moom. Waaye nag xanaa kenn ku nekk war ngaa mën a saytu nag la say doom di xool ci ay téléphone am, ndax bu ko yoroowul rek jàpp naa ne dina yomb bu nekkee mag. Waaye guddeeg bëccëg yaa ngi leen di won ay lu ñuy seetaan ci seen téléphone. Loolu jàpp naa ne bokk na ci li nga xam ne moo andi rëq-rëq yar bi. Mag ñi nag dañ doon bàyyi xel bu baax al biatu saaliha. Mën nañ ne mag ñooñu ñi ci jiitu mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ngeen gisee yonent bi gàddaay wala saxaabaam yi gàddaayee Makka dem Éthiopie, al bia saaliha lañ doon wër. Ñu gàddaay jóge Makka dem Madina, al bia saaliha lañ doon wër. Sëñ Tuubaa bi muy sañ Daaru Salaam gii, al bia saaliha la doon wër. Naka noonu Tuubaa, naka noonu Mbàkke Bari. Barab bu mu mas a nekk la ko fa gën a yitteel mooy barab boo xam ne bu fa jiyee jikko ju baax ak mu baax mu sax. Te loolu fu mu dem nag ba gis ne loolu yombatu fa rek mu toxu fa dem feneen. Noonu la mas di doxe. Loolu nag war nañ cee jànge noonu bu baax a baax, di xaw a not suñ bakkan daal, xeex suñ bakkan ci wàllu yooyu, ba li war ci taxawu njaboot yi ci dox seen digganteeg li leen di yàq ci biir téléphone yi ak ci yeneen barab yi. Damaa wax téléphone yi rek, waaye xale bu ñu génnee dem ci mbedd mi it mën nañ faa fekk lu leen yàq. Beneen bi mooy liñ tuddoon mooy ixtiyaaru zamanil munasib li tarbiya, te mooy atufula. Yar dafa jafe, waaye waajur wu ne war naa bàyyi xel ne yar gone moo gën a yomb yar mag. Waajur wu ne war naa bàyyi xel loolu. Su ko defee coono bi lu mu metti metti ñu wastu ci àq ci yar leen ba ñuy nekk gone. Yar nag yoon wi daa gudd lool, coono bi metti lool, yi ci laxasu tudd naa ko sànq. Ku yàkkamti bokkoo, ku bañ coono bokkoo. Képp koo xam ne da nga yàkkamti résultat yar, jàppal ne la nga yar mën naa bañ a mel na nga bëgg. Ku bañ coono naka noonu, dafa laaj coono. Daanaka waajur yi dañoo war a jàpp ne ñoom ci seen bopp dañoo war a sacrifier seen dund ngir seeni doom baax. Waaye bu fekkee da ngaa bëgg continuer yow ci sa nooflaay di dund na la neexee, faale woo say njaboot, boo moytuwut say njaboot dinañ màgg am melokaan yu la jaaxal. Kon ñu boole ci liggéey bi yar njaboot yi daf cee bokk. Coono la, coono la, waaye ci la. Waaye nag li ma wax sànq rek mi ngi gën a yombee ci jamono yi ndaw, mook jàngayam rek, mook jàngayam. Is madahu taalluma sigaari bi kawnihi ka naqsh fil ahjaari. Loolu sëñ bi wax ci jàng, mën nañ ne moo am ci ab yar, ndax loolu boo ko defut sa njaboot fa ñuy mujj mooy bokk ci fi bi nga xam ne dañuy tadaaruk. Wa man tadaaraka allazi qad faata min al-laga wa amara al awqaata. Te tadaaruk boobu, dabaatal bi chance la rek. Léeg-léeg nga gis ku ko réussir, ku def, ku nekk ci la ko neex ba mu yàgg rek suñ borom gindi ko muy dox doxin bu jub, waaye loolu chance la rek. Balaa nga caa àgg ci di ko féetale ci fi atul mutadaarikin, fexeel ba moom la war a nekk ci ab yaram nekk ci. Loola nag li ma wax ci buy nekk xale lañ koy tàmbale. Ñun de bokk na ci lu ñuy dégg ci mag ñi daan ko nettali, dañ daan wax naan gone juróom-ñaari atam yu njëkk ku ko tee nekk buur dajeeg buur. Juróom-ñaari atam yu njëkk ku ko tee nekk buur dajeeg buur, maanaam li ko neex rek daanaka ca lay nekk. Xam naa loo koy jubbante yaa koy jubbante, waaye gone moom juróom-ñaari atam yu njëkk ku ko tee nekk buur dajeeg buur. Waaye dañ naan juróom-ñaari at yi ci tegu ba keroog muy am 14 at, ku ko def buur dajeeg buur, ku ko def buur dajeeg buur. Ndax foofu nag fi lay liggéey bi nekk dëgg-dëgg. Gone bu matee dal, li ñu daan wax gone bu matee dal alxuraan wala mu matee dem dugg jàng ba keroog muy sori, foofu la yar dëgg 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 foofu la amee, foofu la amee. Waaye dañ naan juróom-ñaari at yi ci tegu nag moom bu defee boppam buur dajeeg buur. Gone loolu nag day wees nag. Bis bu weesu foofu nag bu defee buur boppam dajeeg buur. Kon lu mat a bàyyi xel la ne liggéey bi dëgg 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 mi ngi ci 7 at yooyu nga xam ne daanaka dañuy wax sax ne ci xale buy nekk, maanaam ëllëgi xale ñi ngi koy togge ci ndawam. 7 at yu njëkk yi ñu wax sax dafa am solo lool ci wàllu yar, dafa am solo lool ci wàllu yar. Waaye li ci kiiwul kay mooy yar bu ànd ak fitna kay lañ cay bañ, ak xat-xat ak dóor, loolu lañ cay bañ. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci diggante boobu nga xam ne jubbanti yomb na ci, ndax bu ko weesoo rek day daal di jafe. Beneen bi mooy bu ñuy yar nañu yittewoo li gën a mat a yittewoo. Li gën a mat a yittewoo mooy ak njub. Mbokk yi, xale mu tekki am alal te jubut, loolu du tekki. Kon waajur yi war nañoo dellu si seen xel, nafaraat seen taxawaay ba teg ak njub fa ko suñ borom teg. Sëriñ bi de moom ak njub da ko jàppe woon muy jubluwaay bu mag bi ci wàllu tarbiya. Maanaam kuy tarbiya, lu tax ngay tarbiya? Damay tarbiya ngir njaboot yi mën a jub. Loolu moom lu leer la ci mbindi sëñ bi. Waaye loolu sëriñ bi mi ngi ko ballaloo ci alquranul karim. Ak njub moo taxoon suñu borom tabaraka wa taala di wàcce ay téere. Alif laam mim, dalika alkitaabu la rayba fii hudan lil muttaqin. Yàlla bu wàccee alquraanam ji jubal ay jaamam a tax. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas. Xam ne suñ borom moo ci wàcce alquran ngir jubal nit ñi. Nazzala alayka kitaab bilxaq musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala tawrata wal injila min qablu hudan linnas. Kon jub mooy alalu nit ñu baax ñi. Yàlla suñ borom tabaraka wa taala kum mas a yónni ngir nga jubal nit ñee tax mu yónni la. Loolu it feeñ na bu baax ci sëñ Tuubaa lu mu wax sànq ci li ñu wax sànq ci tazawudu sigaar, la tastaxilu anil huda. Waaye sëñ bi da ko fetli luy wone ne ak njub mooy jubluwaayu yar ndaw. Wa minhu tarbiyatuka al awlaada li kay yanaalu baadaha rachada. Loolu ci Masaalikul Jinaan la ko wax. Bokk na ci ay teggin nga yar say doom. Lu tax nga leen di yar? Ngir ñu am ak njub ginnaaw boo leen yaree. Kon nañ bàyyi xel ne li gën a mat a yittewoo ci xale du mu am alal, du mu am situation àddina, waaye mu jub mooy tax. Bokk na ci luy wane loolu it ba muy jàngulu ne fal taqsidu arbaatan inda ibtida taallumin li kay tafuzu bil huda la wax. Kon ak njub day alali sëriñ bi, mooy jariñe ci àddina, mooy jariñe ci àllaaxira. Fa kullu man baadara waqta sigar ila al huda staraha waqta al kibari. Kon ku bëgg aw doxin wu yemb ci àddina, yittewul ak njub. Waaye tallaahi moo ko waat, sëñ bi moo waat, laysa yanfau saxsa gada inda xululi ramsihi gayru huda. Ëllëg kuñ cëppeel sa bàmmeel, len dong la fay jariñ mooy ak njub. Kon xanaa koy kon ak njub mooy alal ji nga xam ne moo mat a yittewoo ci doxinu àddina, waaye moo mat a yittewoo ci doxinu diine ngir dox jëm alaxira. Ndax lépp lu njaboot yi am te ak njub lalu ko, ak njubadi mën naa ñëw xañ leen ko. Loolu gis nañ ci ay misaal yu bare bare. Lépp lu waay am te ak njub lalu la nga am, sag njubadi mën na laa xañ loola. Waaye lépp loo yeex am mu faat la, nga sax ci njub, sa njub googee mën na la caa jotale. Loolu ñu bàyyi ci xel baax a baax. Ak jub nag ay baat, ab baat la rek yi mu bokkal lu ñuy firi bari nañ. Bokk na ci ay teggin. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne ma naxala walidun waladan min nuxlin afdala min xusni adab. Waajur joxul doomam kado bu gën yar ko yar bu rafet, yar bu baax. Sëriñ Tuubaa it ak ay teggin xam ngeen ni mu ci mel.
Yaakaar naa buñ fi tuddoon Nahju Qadaa'il Haaj, gis naa ku ko fi doon waxtaane bu yàggut, doy na sëkk. Da doon wax it ne mbir lum sori sori, mbir lum la sori sori, boo ko sàggoo, boo ko sàkkoo ay teggin, da nga ca jot. Waaye mbir lum la jege jege, boo ko sàkkoo ak ñàkki teggin, dees na la ko xañ, doo ca jot. Moom Sëñ Tuubaa mooy wax loolu ci ay ndénkaane. Kon loolu mooy njub gi nga xam ne moo lal yaru sëriñ bi. Damaa wax ne njub ab baat la, baat yi mu bokkal maanaa bari na, bokk na ci ay teggin. Waaye bu ñu xoolee sax nag Sëriñ Tuubaa ci boppam, lépp lu muy digle ci lu baax, cosaan la, boo ko toppee, bu la ko firilee, day dellu ci al iman wal islaam wal ihsaan ak yu demee noonu. Kon lu mu ci mën a doon rek, ak mbaax rek moo mat a yittewoo ci wàllu. Njub googu nag, liñ ci waxoon sànq rek, alal du ko maye, ab juddu du ko maye, situation àddina du ko maye. Nangoo waslu àq rek ci sonn ci njaboot yi, def ci liñ ci war a def, tàggat leen, tabax leen ci wàllu xam-xam, ci wàllu jikko, ci wàllu xel, ba ci wàllu liggéey. Coono boobu rek mooy jotale ci njub gi, mooy jotale ci njub gi. Ah, mbir nag bala nga koo jox àqam da nga koy xam. Kon waajur yi nga xam ne ñoom lañ xamloo njub gi, ñoom lañ sant ñu tënk seeni njaboot ci njub, ñoom ñoo war a xam lan mooy ak njub. Waaye am na ci lenn ci waajur yi ñoo xam ne sax dañoo xàmmeewul lu baax ak lu bon. Loolu azma la, crise dëgg la, ñàkk a xàmmee sax ak mbaax. Bariwaa na loo ci gis kenn di ko def, jàpp ne loola mooy la gën, te fekk lu mooy la yées. Kon li war a jiitu ci loolu lépp mooy xam màndargay mbaax. Ndax li ma wax sànq rek, waajur yi ñoom lañ sant ñu def ci seeni njaboot ak mbaax. Gone yi daanaka nag xalaat yu roqe yooyu mën nañ koo bañ a xam, dañ leen koy xamloo rek. Ni nga xam ne bu matee dal alxuraan da nga koy jël yóbbu ko daara, day yaakaar ne da nga koo bañ sax, waaye buy màgg rek di gërëm. Waaye li muy roqe roqe, gis sëñ bi manhaj Sëñ Tuubaa, dama yaakaar ne sax moom mooy mujj rek nekk rek manhaj bi nga xam ne jamono ni mu rëbee moom dong ci mën a génne. Sëñ bi boo seetloo gone yi li ñu nekk nekk ay gone, ñoom lay waxal de, waxut ak seeni baay. Yaa ayyuha sibyaan, xoolal, yaa ayyuha sibyaan, néewul yéen waajur yi wax le def leen lii ci seeni njaboot. Njaboot yi la waxal directement, te loolu manhajam la ci fépp. Kim amal mbir moom lay waxal. Yaa ayyuha shubbaan, ñoom lay waxal. Ñi sànq bi may lim ñami waxal te ñuy jàng ne fal taqsidu arbaatan inda ibtida taallumin, yéen ñiy jàng na ngeen bëgg lii ak lii. Te loolu nag yaakaar naa ne mooy li mën a génnee ci liggéey bi dëgg dëgg dëgg. Mbir mi fi nihayat mataaf leen dong la ci mën a génne, orienté gone yi, jubal leen, yee leen bañ xam lu baax. Ndax lu bon ni muy songee njaboot yi, daanaka xam sa bopp rek, xam la nga bëgg rek moo la ci mën a génne, moom dong la ci mën a génne. Ndax mën naa def la ko neex ci naka su dul noonu te kenn du ko yëg, day nekk ci sa wet sax di ko def te doo ko yëg. Kon loolu mooy manhaj bi dëgg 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 li Sëñ Tuubaa daan def rek, mooy séq kook njaboot yi dëgg directement. Loolu da ciy wax. Beneen bi mooy yar day am cëslaay. Cëslaayu yar njaboot mooy mu am royukaay, am référence, am modèle bu baax. Da gañ wax am modèle bu baax. Bis bu ñu demee ba faagaagal modèle yu baax yi, royukaay yu baax yi rek, jàpp leen ne tabax bi dina daanu, tabax bi dina daanu. Royukaay yu baax nag, bala ñu ko delloo ci nit ak diggante taalibeekub sëriñam wala jàngalekat akum ndongam, nañ ko tàmbalee ca fam tàmbalee, mooy ca baay, ci baay, ci yaay. Royukaay yi ca biir kër ga lay tàmbalee, ndax ca biir kër ga Fa la gone yi di gise la ñuy njëkk a gis. Bariwaana koy sikk ay nekkinam ak jikkoom ci xale, waaye boo toppee loolee ngay sikk, reen ba day dellu ca kër ga. Royukaay nag daa bokk ci liy jeexital ci jikko xale. Waaye waxuma la di digle bañ a def, waaye am na ñoo xam ne sax dañ dul digle lu baax far. Waaye li yées nag mooy di leen digal lu baax ba noppi di def safaan ba yow. Te loolu léeg-léeg moom da ngay mel ne li sayyidatuna Aïcha seedeel na yonent bi, kaana xuluqul Qur'an, lool la ci kër, noonu la. Kon ku bëgg say njaboot baax, defaral sa bopp. Mbokk yi, Yàlla bu naan yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara, day mel ne defaru leen yéen, defaru leen doog a mën a defar seeni njaboot la ci jublu wax. Qu anfusakum, fegal leen seen bopp, fegal seeni njaboot sawara. Kon bala ngaa fegal seen njaboot sawara, da ngay fegu ba noppi yow. Kon nañuy tàmbalee ci sunu bopp. Kullu mawludin yuladu ala alfitra. Xale buy judd, bind bu set wecc la fi àndaal, ndab bu set, lu ca taq rek, luñ def te ndab la te waru caa dem rek, bàyyi baa ko ca def wala waaye wala yaay. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajjisaanihi. Ñu bàyyi ci xel baax baax. Kon ak mbaax ak safaanu mbaax lépp ñu ngi koy fàggoo ci kër yi. Bariwaana gone goo gis mu tàmm ay saaga lool, waaye boo ko toppee seen kër, mag ña dañuy saaga, ndaw ña di saaga. Am na ñu tàmm saaga ba bu ñu yoroon ab téléphone mu wadd sax, fa nga war a waxee subhanallah, aw saaga lañ fa dagg, aw saaga lañ fa dagg. Ci kanamu ñëpp de. Loolu muy góor ñi di jigéen ñi di ndeyee di bàyyi, am na ci njaboot yoo xam ne noonu la ñuy doxee. Xoolal na gone ko yaru ci bii a boobu, boo xam ne fañ waroon a tuddee Yàlla sax aw saaga lañ fay kii. Kooku wax dëgg Yàlla bu génnee di saagante bu mu bett kenn. Kon nañu bàyyi xel ne ñun waajur yi ñoo war a seet suñu taxawaay. Bu weesoo waajur yi nag, war nañoo fexe it ba gone yi ñu leen di nawloo lañu war a naw. Rey-rey ji ci média yeeg yooyu, ñu moytuloo ko gone yi. Gone yi boo leen bàyyee seen bopp noonu, danañ naw ku mëtta naw, danañ dugal seen bopp sax ci ay garawal. Nañ leen di delloo ci ak mbaax, delloo leen ci nit ñu baax ñi, delloo leen ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaabaam. Maanaam fonk la leen jëmmi yonent bi alayhi salaam ak alquranul karim ak saxaaba yi, fonk la leen suñ mag ñu baax ñii, ku mel Cheikh Ahmadul Xadim mii radiyallahu anhu, ñu koy jiital ci lépp, bañ leen a bàyyi seen bopp, di leen yee ci ñuy fàggu ay delluwaay. Ndax mbir mi nag ci ay delluwaay la lépp ji. Nit bu amatul delluwaay rek day neex a këf. Kon bu dee ci yarub murit, ki ñu war a jiital ci lépp mooy sëriñ bi. Jiital ay waxam, jiital ay ndigalam, jiital ay jëfam ak sax méthode am, méthode bi mu doon yar. Moom la ñuy tudd doogu tudd keneen. Lépp lum digle loola la. Keneen ku mën a digle luñ bala ñoo geestu sa ndigal, dañuy geestu ndax loola méngoo na ak ndigalu sëriñ bi wala méngoowut ak ndigalu sëriñ bi. Kon loolu ci la ñuy yar gone yi, ñu xam nekk nga xam ne alquran la ñuy jiital ci sunna, teg ci sunna, teg ci la ca war a tegu. Na ko noonu buñ dikkee ci murit gi it, sëriñ bi nañ ko jiital te bàyyi xel ay ndigalam, doog a bàyyi xel leneen. Buñ defu lool rek mooy andi yi ñuy léeg-léeg nga gis ñuy tuddoo yoon wi sax, wax dëgg, nga gis ñuy am yenn jikko yi wala yenn melokaan yi, wala ñu am benn taxawaay ci alquran, am ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, am ko ci nit ñu baax ñi, am ko ci sëriñ bi sax. Ndax léeg-léeg nga gis ñu yëkkati menn mbir, naw ko lool, réye ko lool, te loola sëriñ bi woyofal ko lool. Kon loolu nañ leen di bàyyiloo xel ay modèle. Beneen bi, Maanaam royukaay daal ñun jéggaani wuñ ko, loolu lañ bëgg a wax. Xanaa kay ndax gone yi mën nañoo ràññee ci jamono ju jaxasoo ji, ndax gone yi mën nañoo ràññee maanaam li sëriñ bi bëgg ak lim bëggut, lim santaane ak lim santaane wu. Ndax léeg-léeg ñu gis ku yenu maanaam koo xam ne dina woote loo xam ne la muy woote wax dëgg bokkut ak lii ku baax kii di woote. Ndax kay gone yi mën nañoo ràññee loolu, ndax waajur yi sax mën nañoo ràññee loolu. Loolu yaakaar naa ne ab liggéey la boo xam ne war nañ cee toqi gone yi, dox seen diggante ak lépp lu dul ak taalibe ak diine, ci bëgg sëñ bi, nangoo topp ay ndigalam, am pësteef, nangoo def xidma. Am na ci yoo xam ne faw rek dañ leen ciy delloo ci sëriñ bi pour mu leer, waaye bu ñu leen bàyyee seen bopp noonu rek, mën nañoo gis rey-rey ju ko nuru lool te du ko. Jamono ji loolu dafay bari lool, bu koy nuru lool te du ko nuru mbaax lool, ndax moom la ñuy woote woo, te la ñuy woote woo léeg-léeg mën naa bañ a bokk ak lam digle moom. Beneen bi mooy yar nag, rawate na gone moom, yërmande moo koy lal. Yërmande ak tarbiyatu bi rahma. Sëñ bi moo waxoon ne tariqatul adabi rahmatu saghir. Gone dañ koy yëram, farham saghiran, wax na ko fu bare bare, ba ci qultu wa minhu lutfu bi saghiri, ñeewanti gone. Kon gone dañ ko yëram, di ko roy ca lam doon ñaan boroomam, biih di iyaali bila bukaay, nag ma jubalal sama njaboot te du ànd ak aw tiis wu leen di andil ay jooy. Kon loolu it lu jafe la, lu jafe la mooy jiital yërmande ci yar bi. Ndax yërmande ji bu ëppee it, bu fekkee ne yërmande ji jëfandikoo wuñ ko nañ ko war a jëfandikoo, mën naa andi jafe-jafe. Yërmande dàqante wut ak jubbanti, dàqante wut ak jubbanti. Am na ku ne woon fa qasaa li yazdajiru wa man yaku rahiman fal yaqsu ahyaanan ala man yarhamu. Nee na kay dafa jëfandikoo tuuti xuppe ak yare ngir ñu jàjju, daal ne képp ku yërëm, képp ku am yërmande ci nit, léeg-léeg dee ko xupp, léeg-léeg dee ko yar. Wa man yaku rahim fal yaqsu ahyaanan ala man yarham. Kon yërmande ji ba tey ci la. Mag ñi dañoo fonkoon yar jaare ko ci yërmande. Daanañ ci indi sax bu guddi jotee ñu dajale gone yi di leen léebal, bay na xaw seen lépp, waaye lañ ci jublu woon aayut, lu baax lañ ci jublu woon. Ndax nit ñu baax ñi bañ jotee ci loolu soppi nañ ko soppi bu baax. Buñ jëlee Soxna Jaara, Soxna Jaara Buso, sëñ Bachiru moo nettali de ne daf daan yar njabootam ci mbañum rus ak diine ak laab. Daf leen daan dégtal nettali nit ñu baax ña. Daan ne sëriñ bi Yàlla wërsëg gi mu ko wërsëgaloon xel ak bind bu sell, daf daan déglu bu baax a baax la soxna si di nettali ci ay mbaax. Nee na mas na koo dégg mu naan min da'bi saalihiina qiyaamu layli. Xam nga ñun li mag ñi daan léebale seen gone yi, xoolal Soxna Jaara muy wax ne bokk na ci aaday nit ñu baax ñi de, bu suuf seddaan dañuy jóg di këpp këppal ay rakk. Sëriñ bi dégg ko te nee na sëñ Bachir nee na ki ko nettali daf ne boobu sëñ bi sax matagut a dal, waaye ba mu ko déggee la farataal ci boppam guddi gu jot muy jóg di jéem loola. Kon ngeen gis yërmande ji ni muy amee effet bu fekkee ne jaar na fañ ci war a jaar. Kon lu bare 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 ci lu ñu war a def ci gone yi, surtout ci juróom-ñaari at yu njëkk yi, ci uslubu rahma rek ci lañ ko mën a, waaye ci lañ mën a, mën nañ cee def lépp nag, Yàlla xam na ko lépp. Gone kenn du ko mbugal, kenn du ko metital, waaye dees na ko jubbanti bil xikma wa bir rahma. Waxtu wee dabee. Waaye beneen bi it mooy gone bokk na ci li yàq ab yaram, bokk na ci li yàq ab yaram àndandoo yu bon.
Àndandoo diine daf ko bàyyi xel lool. Yonent bi doon na wax ne àndandoo bu baax ak àndandoo bu bon mi ngi mel ne kuy wol aw sawara nga toog ci wetam, kuy afub taalam, wala kuy jaay gëtt. Kiy jaay gëtt boo toogee ci moom benn mu may la wala nga jënd wala xet gu neex gi ak si ci, waaye ki ci des boo toogee fi moom benn mu lakk sa yére wala nga am ca xet gu naqari. Kon loolu diine la. Sëriñ bi it doon na bàyyi lu xel loolu. Du wax ak gone yi de, yaa ayyuha sibyaanu, yéen ndaw ñi, laa tujaalisu saxsan safihan, bu leen xaritoog nit ku dese, nit koo xam ne matut, bu leen xaritoog, bu ngeen di tànn xarit bu leen tànn as-safi. Fa rachida jaalisu, bu ngeen di ànd, ànd leen ak ku jub, mooy li ñu doon wax sànq ci nahju qadaa'il hajj. Fa axbaru bi annama al mar'u ala diini xalilihi, ndax nee nañ nit ki nu xaritam mel noonu lay mel. Anil mar'i la tasal wasal an qarini fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Loolu kon yu bare bari sëñ bi bàyyilu na ci xel. Yaa saaxib kul ma chita tafal mislahu wa xaalilan man chita taxdu shaklahu, xaritoo la ku la neex nam mel noonu ngay mel. Kon yooyu yu bare bari la ci sëñ bi wax. Beneen bi mooy taqale giñ taqale diggante yar ak jàng, war nañoo delloo si boole leen, war nañoo boole diggante jàngale ak yare ak tàggat ndaw ñi, tàggat seeni xel, tàggat leen, suuxat ci ñoom pas-pas bu baax, tàggat seen yaram ba mu nangoo def lu baax. Kenn ku nekk it fa la suñ borom mayee ñu fekk la fa jàppale la ci doxin wi. De loolu la woon sëriñ bi daal jëlutoon ñëpp rek dugal ci njàngum alquran wala ñëpp ñu dem ci tool yi di liggéey. Kenn ku nekk daa seet fa nga gën a mane mu jàppale la fa, jaare ca loola nag defar say mbir, ñoom ñëpp ñu maase defaru. Kon ñett yooyu mënta ñàkk. Xam-xam moom wax nañ ko sànq, bokk na ci ponk yi, ndax moom daa bokk ci jumtuwaay yi ñuy jaare ngir yar ak defar. Ndax yàqute goo mën a gis ci àddina nag, boo ko toppoo it boo moytuwut da nga fa gis ak réer. Kon xeex réer bokk na ci defar. Kon waajur yi nañ bàyyiwaat xel seen njàngum njaboot, njàngum xam-xam. En tout cas ci yar bi moom gis ngeen ne sëñ bi nee na wa bil ulumi ishtagilu, ja xale yi xam-xam seen ndigal la, njàngum xam-xam seen ndigal la. Waaye njàngum xam-xam mi jàng lépp nag diine ci jiitu, diine ci jiitu. Waaye lépp loo xam ne nag xam-xam bu am njariñ la ba tey day dugg ci loolu. Waaye njàngum xam-xam mi luñ koy fonk fonk it, bu ca yar génne rek sëñ bi taxaw na, bu ca yar génne rek njàngalem sëñ bi génn ci. Am na ci waajur yoo xam ne nag jàpp nañ ne ñoom bu seen doom di xëy dem ca daara ja wala ñuy dem ca école ba wala muy dem fi seen jaan wàcc na, waaye yar bi ma nga leen di xaar ci kër ga. Yar njaboot gi dafa bokk ci liggéey bi, te kim daanu ci kaw mooy waajur, du ko délégué mukk, xanaa mu jox nit mu féete ak moom. Yaakaar naa loolu am na ay xisas yu bari. Yaakaar bañ bëggee samp ab école ca njaareem ci kër gu mag ba sëñ piti laaj xalaat taalibe yi ngir sagal leen ci loolu, bokk na ci la ko sëñ Mbàkke Buso xelaloon mooy bu fekkee ne mën nañoo féetewu ñoo njàngale mi te bàyyi nu nun nu yar suñuy doom, mën nañ ko. Nga xam ne kon yar bi moom ala kulli xaal du wàcc waajur wi, waaye du wàcc mbooloo mi. Kon njàng mi ak yar bi ak tàggat ndaw ñi ba ñu fàggu li ñu war a fàggu, loolu bokk na ci li nga xam ne mënta ñàkk. Bi ci mujj mooy ñiy yare dañoo war a méngale seen gis-gis, dañoo war a méngoo. Kër day yar, daara ak école di yar, jumaa day yar, daayira day yar, média yi dañuy yar, ba ci Service de sécurité yi sax dañuy yar, ndax léeg-léeg ci ñoom la, ci seen loxo la mbir mi mujj, ba ci justice day yar. Li doy waar nag mooy yii ma wax, kenn ku nekk da nga féetewoo sa boor, méngoo ak sa morom. Ñu ci bari sax dañ ne ah, école daal moom mooy yore mbir mi, ñun suñu yoon nekkuti ci. Mbooleem pàcc yi ma wax, ñi ci bari bàyyee nañ école liggéey bi léegi. Boo góorgóorloo daal ba dugal sa doom école wala nga dugal ko daara, génn nga ci. Waaye yar bi du mën a mucc ay feek yii ma wax bokkut, ànduñu. Ndax bu daara ji di yar, jumaa ji di yar, waaye média yi la nga cee xool baaxul, loolu dara du fa baax, dara du fa baax. Kon méngale jumtuwaay yi ñu yare ak yi ñu yar warees na cee bàyyi xel. Bi ci mujj ginnaaw loolu mooy delloo gëdd njàngaleem Sëñ Tuuba radiyallahu anhu. Murid yépp, taalibe yépp, kenn ku nekk war ngaa fexe ba li mat a xam ci njàngaleem Sëñ Tuuba nga def. Ndax sëñ bi dañoo bàyyiwul suñ sago ci wàll woowu. Am na lettre boo xam ne moo ko bindoon, bind ko taalibe yépp, ne leen ginnaaw bu ma leen nuyoo, maa ngi leen di digal kenn ku nekk ci yéen, képp kuy wane ne may kilifaam, na jàng xam-xam, jàng pas-pas, jàng at tey laab yi ak lépp lu war ci mukallaf mu nekk. Ba noppi daal ne man nag maa warlu taalifal leen ay téere yoo xam ne day yombal loolu. Kon taalif téere yooyu sëriñ bi taalif, jàpp naa ne war naa nekk farata ci doomi murit bu nekk, mu fexe koo xam lu ci nu mu ko mënee nag, ci nu mu ko mënee. Bu ko mënee xam ca yax ba, yaxub arab ba, mu xamee ko ci. Bu ko ci mënta xamit, mu seet nuñ ko ko tekkale, wala it ñu dugalal ko ko ci programme yi ñuy jàngale ci école yi. Loolu yaakaar na am na ci ay pexe yu ci jot a am ci dëkk bi. Xëy na bu ma bëggoon a tëj rek, sëñ Abdou Khadir, bàyyi lu xel ne liñ doon waxtaane dëgg la, waxtaan wi tënku waxtu wi tax na mu mel ni mu mel, waaye dañuy fàttali rek ne bu ñuy waxtaanee yar ci njàngaleem Sëñ Tuubaa, ñi ngi waxtaane yar ci lislaam. Yar ci lislaam nag day farata, ndax Yàlla moo ne yéen ñi gëm Yàlla, fegal leen seen bopp, fegal seeni njaboot safara. Yarit dafa laaj ki yare yaru ba noppi defaru. Loolu it ba tey wax nañ ko ci kii, ndax li ñuy wax nit ki lu mu amul mënu koo joxe, nit ki lu mu amul mënu koo joxe. Yarit yoon wu gudd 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 la, yoon wu jafe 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 la, daa laaj muñ, laaj sago. Yarkat bi day mel ne kiy jëmbat garab wala ki ji ngir bay. Ki jëmbat garab na muy fonke garab ga, bis bu set mu ñëw suuxat, ñax gu fa sax mu sempi ko, ku ko laal ñu am lante. Kiy yare noonu la war a mel. Liggéey bu jafe-jafe la, ni nga xam ne yow boo jëmbatoon sa garab sa buntu kër wala sa biir kër, doo nangu dara laal ko, te saa yoo xëyee suuxat ko, toppatoo ko, lu ca kii nga dindi ko. Noonu la ab yarakat war a mel ci li mu yar. Waaye yar nag daa laaj ndimbal suñu borom. Loola ci waaye mën a wax nag, was loolu ak rek, waaye defar gi moom ci loxoy suñu borom tabaaraka wa taala. Kon jàpp naa ne ba tey it yar dafa laaj jàppalante diggante ñiy yare ñëpp, kër geeg, école beeg, média yeeg, ñëpp dañoo war a jàppalante. Li wér te wér daal, te ci loolu lay tëje, mooy fonk yarub diine bu tënku ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. Bu dee ab taalibe nga, nekkul ci yow choix, nekkul dalay neex nga def, mu neex la nga bañ a def, day farata ci yow. Sëñ Tuubaa miy digle moo la ko digal, moo bindub lettre wax ci li ma wax sànq. Loolu nag kon kenn ku nekk bu ko bàyyee xel, yaakaar naa ne li nu bëgg dinañ ko am ci njaboot yi. Doonte nag njaboot yi li leen gaw ci lu leen di yàqal bari na lool, waaye fu ñu delloo ci njàngum Sëñ Tuubaa, loolu mën nañu koo yombal. Dellu gi nag, waajur wu nekk mënut a jóg rek daal ne man naa dellu ci njàngum Sëñ Tuubaa. Waajur dañ leen war a dimbale ci seeni njaboot.
Sampal leen ay daara. École yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi, lii ak mbaax ñu donne ko ci sunuy mag, dañoo war a fexe ba dugal ko ci seeni programme, di leen ca yar, di leen ca toqi. Loolu bu amee rek yar bi mën naa kii. Média yi it ak mbooleem ajhisa yi nga xam ne ñoo war a yare, ñoom tim dañoo war a méngoo ak yarub diine bi nga xam ne moom la mag ñi di doxal. Ndax li gën a doy waar mooy boo demee ci école publique yi, ña nga fay jàngale diine, di fa yare yarub diine, waaye la ñuy jàngale ci école lu ci baree bare, xale bi bu ñibbee këram ubbi télévision wala mu ubbi téléphone am, la muy gis day wuute lool ak loola. Loolee nag jàpp nañ ne war nañ cee def ab liggéey ba jàppale waajur yi, ndax waajur yi, ni ma leen ko waxee, du ñëpp ñoo mën a taxawee seen yaru doom. Dañ leen ciy dimbale ci lañ war a am, ñu defal leen ko ci seen njaboot, wutal leen ay barab yoo xam ne ci la ñuy taxawoo seen njaboot. Xam naa loolu daal la ñëwoon nañ ko tënk ci waxtaan wi, di dellu di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad. Xam naa tomb bi mel na ne yaatu na lool, macha Allah, waaye waxtaan wi am na solo lool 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 lool, foo ko takk rek wees na ko. Doon naa wax ci njëlbeen gi ne waxtaan wi waajur yëpp war nañ koo bàyyi xel, waaye tuut tànk yëpp war nañ ko bàyyi xel. Waaye bi mu ko waxtaanee ba noppi, yëg nañ ne ni koy ñeneen ak ñeneen sax war nañ cee bàyyi xel, média yi war nañ cee bàyyi xel, ñu yor wàllu sécurité war nañ cee bàyyi xel, waaye ñi nga xam ne it dañoo am ay responsabilités yu wuute ci yoo xam ne day jëmaat ci yarum njaboot gi, ñoom ñëpp war nañ cee bàyyi xel. Muy waxtaan woo xam ne sëriñ bi ñëw na ci ay tomb yu baree baree bare. Tomb bi jiitu leeral na ne yar lu munta ñàkk la, dafa bokk ci wooteb sëriñ bi, daanaka sax mën nañ ne moo ko lal. Waaye wane na ne sëriñ bi ab yaram suñu borom defal na ko ci ndam ba ñim doon yar ci biir keppaaram wëlbatiku di ko seede. Indi na ci misaal sëriñ Mbàkke Buso ak sëriñ Musaa Ka, waaye wane na it ne sëriñ bi bàyyi na fi ndono loo xam ne ci wàllu yar, muy ay taalibe, di ay téere, di ay yeneen ak yeneen yoo xam ne ku ci ngoy yar boobu danga ci gis ne sëriñ bi am na ci ay résultats yu wóor wóor. Li waral waxtaan wi dëgg-dëgg nag moo di ne ni mu ko waxee mooy dafa mel ne dañoo seetlu ay rëq-rëq ci xale yi. Rëq-rëq yooyu mën na ko tënk na ko ci ne xale yu baree bari léegi dañoo jiital wàllu matière, jàpp ne tekki mooy yor alal, mooy man sa bopp ci wàllu finance, waaye gannaawal bu baax a baax diine, ngor ak jukko. Waaye it ñëw na ci waxtaan wi mu leeral bu baax a baax ne référence daanaka léegi ci xale yi néew na, wala boog fañ koy wutee bokkut ak fañ ko war a wutee. Jumtukaayu jokkookaay yi ñoom it li nga xam ne soppi nañ ko ci suñu dundiin, rawatina ci suñuy xale, ci seeni xel, ci seeni comportement, niñ tàqalee diggante yar ak jàngale, waaye jukko yu suufe yi nga xam ne feeñ na ci ndaw yi, yooyu yëpp ñëw na ci anam gu yaatoo yaatu. Gannaaw loolu ñëw na ci ponki yar ci ni ko sëriñ bi jàngalee, waaye nag mu déparé ci téere bi nga xam ne jàpp naa ne ñun ñëpp jàng nañ ko wala dégg nañ turam, te mooy téere bi ñuy wax Tasawudu Shigaar, nga xam ne sëriñ bi da ko taalifoon ngir rek def ko ab yóbbal pour ndaw yi. Ponk yooyu ci bayit yi nga xam ne jàng na ko ci Tasawudu Shigaar, yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu, ba buntu boobu jeex, mën nañ ne ponk yi mën nañ ko tënk ci juróom yi: ak njub, jàng ak environnement bu baax, taqook royukaay bu ku mat royukaay, waaye tamit tànn jamono joo xam ne day méngoog jamono ji war a yare, te mooy jamono ji nit ki nekkee ndaw. Bu ñëwee ci nit ñi nan lañu war a yare njaboot gi ci tënku te tënku ci njàngalem sëriñ bi, tom bi ci jiitu mooy wan na ne yar avant nit ki di juddu ci lay tàmbali. Nga xam ne foofu gën naa concentré bu baax a baax ci li ñu war a tànnee suñu ki nga xam ne moom lañu Yàlla boole ci wàllu sëy. Di bari looy ñaan, tànn environnement bu baax foofu gën naa xóotal bu baax a baax ci ni xale yi di jëfandikoo jumtukaay yi, lu mel ni téléphone yeeg télé yeeg yu mel noonu, ak ni muy soppee seeni jukko, seeni xalaat. Tànn jamono ju baax, loolu ñëwaat na ci. Waaye tamit gën a bàyyi xel jubluwaayu yar te mooy ak njub. Loolu yi sëriñ bi yaatal na ci bu baax a baax. Waaye royukaay boobu ñu tàmbale ko suñu bopp, ñun waajur yi, ñun famille yi, mu soog a nag jàll ci ñu baax ñépp. Di yar suñu njaboot ci yërmande ak ñewant, di leen soril àndandoo bu jëgut, Di boolewaat diggante jàngale ak yare ak formation, waaye di dëppale suñuy xalaat ci ni ñuy yare. Yooyu yëpp sëriñ bi ñëw na ci anam gu yaatu, muy waxtaan woo xam ne jàpp naa ne ñëpp war nañ ko teewlu, ñëpp war nañ ko bàyyi xel, ndax waxtaan la woo xam ne soxal na ñëpp. Kon sëriñ Abdou Lahad, ñu ngi lay santaat bu baax a baax ci turu daayiratu Muxaddamatul Xidma, di la gërëm, waaye di jaare ci yow di santaat mbokk yi nga xam ne jaar nañ fi yëpp def ay waxtaan, muy moo xam muy ay dars, moo xam muy ay mawduwaat traité ay thèmes, moo xam muy ay fatwa. Ñu ngi leen di santaat bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom nangul ñi, di sant ñi ñu doon teewlu ñëpp, moo xam ñi doon teew ci jumaa ji, ci di ko di ci jiital kilifa yi ak ñi nga xam ne ñi ngi doon topp ci jumtukaayu jokkoo yi, ci muy jumtukaayu jokkoo bi nga xam ne moo tënku ci daayira bi ak jumtukaay jokkoo yi nga xam ne rek yëpp dañuy jàllale waxtaan. Ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom defal ñu fekke ak tal, nangul ñu jaamu Yàlla yëpp, ñu fekk ko déwén ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.